Gis nga, wax dëgg ak a neex. Wax dëgg li muy neex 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 neex, déglu dëgg moo ko dàq. Kii am mbër la, dégg na am mbër. Démb dama ko doon déglu, mel ne ab sëriñ laay déglu, barke Alxuraan. Gis nga, man déglu dëgg, xàmmeewuma ci sëriñ, xàmmeewuma ci mbërum làmb, xàmmeewuma ci kit. Nit kuy wax dëgg rek ma déglu la. Kii dama ko déglu démb, muy wax dëgg ju leer nañ, ju wér, ju taxaw, barke Sëriñ Tuubaa. Ndax wax dëgg boo koy def da ngay nekk en l'aise, te sa waaye li mu doon wax da cee nekk en l'aise. Mais li ma gën a metti ci wax ji mooy recruter ay ndaw ne da nga leen di joxub liggéey, dem sàkketoo benn affaire di leen fay 80 000 francs, ñu tëdd seen kër. Bu manifestation amee nga génnee leen, te yow nga ne yaay ministre bi yor wàllum ndaw ñi. Loolu association des malfaiteurs la tudd. Loolu jikkoy xaj la, jikkoy xaj la. Loolu association des malfaiteurs la tudd. Moo tax Moustapha mbër mi, Yàlla na ko Yàlla may jàmm, te bu amee combat Yàlla na am ndam yu bari. Ndax li nga def nii, Sénégal daf la cee war a takkal ay médailles yu rëy, parce que dangaa gis ñu yàq ay alalu Sénégal nga di leen dénoncer. Su la neexoon nga dem ñu jox la ca nga lekk, nga ne patt ak moom. Waaye ñu ngi lay jaajëfal, mooy wane ne ñi ngi am yaakaar ci Sénégal ba léegi, parce que ndaw yi ñu ngi continuer di gëm seen bopp, donte am nañu gëmu seen bopp, parce que ñun fay 80 000 ñuy toog seen kër, ñooñu gëmuñ seen bopp.